Parce que liggéey jaamu Yàlla la également. Da ngay fonk fonk sa liggéey, fonk waxtu, fonk waxtu liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Mais li ci topp derrière mooy toute cette émotion cotisée, et cetera, et cetera, ça ira jusqu'où? Il y en a même qui ont soutenu alors qu'ils ont des problèmes avec leurs employés. Donc tu ne peux pas, oui, c'est-à-dire tu as des problèmes avec tes employés et derrière tu engages quelqu'un d'autre. C'est très paradoxal. Kooku am na yeneen yoo war a régler balaa ngay régler yu kooku.
J'ai pas compris.
On a compris. Papis, boo comprendre mooy da nga suivre actualité quoi. Cheikh Yérim nekk bu comprendre rek suivre actualité. Toppul cas bi.
Et pourtant j'ai suivi l'actualité, mais comprendre.
Non, toppoo cas bi. Boo toppoo cas bi, bàyyi mu sedd.
Bàyyi ma bàyyi ma Bàyyi ma bàyyi mu sedd.
Waaw, bàyyi mu sedd.
Bon, damay ñëw ci doomu xaraam yi jàkkaarloo Fou Malade. Nga ne après biñ rajee waa ji, cotisation yi ci topp ak affaire yooyu, dañuy solidarité wane ne benn taalibe Serigne Touba boo xam ne dafa ñàkk liggéeyam ngir lan? Ngir su jootal sëriñam. Loolu moo tax cotisation bi am. Fou Malade, yow doomu xaraam nga. Ñun xam nañ nu mu demee, ni nga ñëwee TFM, xam nañ nu mu demee. Imbécile nga. Liñ naan ku la abal say bët fu ko neex ngay xool, loolu moo la jàpp. Nga taxaw naan Bougane dangaa yoreel sa employé xaalis ba noppi di jéem a recruter keneen, doo régler sa problème. Bougane ban problème la am ak benn employé? Da nga mës a dégg benn employé Bougane taxaw ne Bougane fayu ma fee fin de mois bi, wala dañ ma yoreel weer bi, wala nga dégg ay employé des médias di grève? Bàyyi leen soxor gi ngeen nekkee. Gis nga murid da ngeen leen di soxoree ñuy gën a avancé, ngeen leen di soxoree ñuy gën a avancé. Seen télé boobu ngeen dajale ay doomu xaraam yoo xam ne ñoo fi nekk, kenn ku nekk di wax lu la neex naan liggéey jaamu Yàlla. Liggéey jaamu Yàlla la. Liggéey, kenn ku ne xam na ne liggéey jaamu Yàlla la, mais yëg-yëg bi ne ci xol, loolu ku nekk am nga ko. Bu leen ñu fontoo, may leen ñu sunu jàmm. Bis buñ yow Fou Malade, bis buñ rajee sa ndey nag, bul xalaat Bougane jël la, te bisa ngi ñëw dinañ fi raje sa ndey. Waaw, mun soof ngeen trop bañ murid yi. Yéen lan la, lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Ah, li ngeen di def kenn def loowu leen ko. Wax ju bëri ji ngeen fi nekk, imbécile yi, wax di wax di wax guddi, wax bëccëg, di fen sénégalais yi. Dee leen wax sénégalais yi dëgg. Sénégalais yi li ñu am mooy que kii dañ ko raje, am na ngir mën a ci moom. Lan moo tax ñu raje ko? Mooy dafa su jootal sëriñam kese ñu dàq ko. Nit ñi di ko jàppale, ngeen di soxor naan liggéey jaamu Yàlla la. Boo nekkee ci sa liggéey da nga war a respecter sa service ak affaire yooyu. May leen ñu ndey suñ jàmm. Président moo gën a kawe lépp te day ndey su jóot. Bu leen ñu sonal waay.
La bul seen raam jox ko sëñ Bamba addiya.
Dëggal loolu.
Ku bañ ko raamal yoon wi génn réew mi.
Ca Dëgg la.
Yoon wi yàgg nañoo raam. Lu baax rek nag la.
Wallaay dëgg.